Gannaaw yooyu les zikr, mbokk yi, ñu fas yéene ànd ak yéen ca keppaaru daayira Munawwirul Sudur, ànd ak waa kër Cheikh Aliou Badara Diouf. Ñoom nag ñi ngi bokk ci ab kuréel bu ñu dippee Yàlla Yàlla fii ci Sénégal. Nu njël benn waxtaan, kilifa gi mu ngi ñi xamal ana lan mooy Yàlla Yàlla ak naka la sokkee ko.
Turu Yàlla Yàlla mu ngi sosoo ca Xelkom, atu Xelkom bu njëkk ma nga xam ne moo nekkoon ngoram Xelkom ma en 1991. Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru nekkoon seex ci seexu Serigne Touba yi nekkoon Saalum, doonoon koo xam ne ku amoon itte la ci yoonu Serigne Touba, waaye nag doonoon ku taqoo ak Serigne Saliou Mbacke. Sëñ Saliou Mbacke dal na ñëw daaru di fa am diir wu yàgg di nekk ak Cheikh Moussa. Li koy firndeel, bëri na fu sëñ Saliou Mbacke doon dem ci Saalum, xalifab Cheikh Moussa bii wàcc di sëñ Alaaji Kéba Cissé, yal na Yàlla yokku leeram, moom moo leen daan yóbbu muy wër Saalum di wër taalibe yi. Loolu ba ko sang bi di leerlu, dafa dem ci sëñ Alaaji Kéba ne ko: yow deey, sëñ Saliou Mbacke bu ñëwoon seet si sa baay Cheikh Moussa, yaa leen daan yóbbu ci sa oto ñuy wër taalibe yi. Jamono yooyu fan la sa at tolloon? Mu ne ko boobu denc naa soxna. Kon yaakaar naa ku denc soxna mën naa fàttaliku kóllërante googi nag sëñ Saliou Mbacke ak Cheikh Moussa nekkoon lu wér lool. Ba jamono ji nga xamante ne sëñ Saliou Mbacke am na itte ci Xelkom, Cheikh Moussa yëg ko, jëf-jëfinu taalibe, dajale mbooloom ma yëpp, dajale lam amoon yëpp, fekk ci ndigalu Serigne Saliou boobu ca Xelkom. Waaye nekk gañ nekkoon ca Xelkom di liggéey, di waxtaanee Yàlla, di liggéey, bu nu liggéeyee ba pare toog di jotaay di waxtaanee Yàlla, foofu la turu Yàlla Yàlla jóge. Ndax dem nañ ba askane leen Yàlla Yàlla ngir Yàlla ja nga xam ne moom la ñuy wax suba, moom la ñuy wax guddi. Dem nañ sax ba kuy laajte dal ba da nga naan ana dalu ñooñu nga xam ne Yàlla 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 rek la ñuy wax. Foofu la turu Yàlla Yàlla jóge. Ci liggéeyal Serigne Touba daal la leen dale. Bi nu ñëwee ci Cheikh Moussa it, nee na ko ah, ñu defan demoon daa am ñun ñu fa tudde. Mu ne leen wan tur la? Ñu ne ko Yàlla Yàlla. Mu ne leen kuy liggéeyal Yàlla di wax ci Yàlla bañ ne la Yàlla Yàlla, alhamdulilahi rabil alamin. Kon turu Yàlla Yàlla daal mu ngi ñu dalee ca Xelkom ci liggéeyu Serigne Touba ba, ci liggéeyu Serigne Touba Serigne Saliou Mbacke ba. Nii daal la dalee waa kër Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru.
Ñu bari ci askanu Sénégal umpule kii di Cheikh Moussa Cissé doon kilifa diine fii ci sunu réew. Waral Abdoulaye Cissé di sët ci moom di ñu xamaleek boobule kilifa bi sanc kuréelu Yàlla Yàlla yi sosoo foofule ca Daaru Kër Mor Xureja.
Waaw, Cheikh Moussa Cissé, lu ñu si mën wax bëri na, bu ñu doon wax ay jaar-jaaram du fi jeex, ndax mooy ki nga xam ne tey mu jógee woon daaru, papaam yónni ko muy Mama Xoraja gambulem si Cheikh Ahmad Bamba, mu yóbbul ko ko. Cheikh Moussa mooy ki nga xam ne moo jugaat demaat si Cheikh Ahmad Bamba, gisaat ko muy ñaari yoon ci moom. Cheikh Ahmad Bamba jël leeru Yàlla gi tàbbal ko ci moom, mu ñëwaat daaru woote nag jëmale ci Yàlla. Kon mën nañu wax ne kooku mooy Cheikh Moussa Cissé, mooy njàmbe borom daaru mi ngi ni dégg ñuy wooye Yàlla Yàlla yi. Waaw, dëkk fee ci daaru ko mooy Xoroja. Baay mu ngi tudd Mamour Xoroja Cissé, yaayam mu ngi tudd Jokko Cissé. Ñoom ñu ngi bàyyeekoo ba Louba ñu sanc si daaru si atam 1913 lañ sanc daaru. Cheikh Moussa mu ngi judd 1903. Naan lii rek mooy leer gi, muy tawit bi nga xam ne moom la Cheikh Moussa woote woon ca daaru Kër Mor Xoroja ba mujjanteelu jamonoom. Lu mu doon wax mooy sàmmal leen ma tawhid, sàmmal leen ma tawhid. Kon tawhid googu noonu la ñuy dund ba nii ñuy waxee yow nii, ndax mooy mujjanteelam. Te Sëñ Tuubaa daf ne wa afdalu uluma bi itlaaxi tawhidu rabbana ala ittifaaxi. Nee na ngën ci xam-xam mooy tawhid. Boo jógee si tawhid nag, wa bax doo tafsiri lil qur'aani su ma addis xaalaloo daymaan ngay soog a firi alquran, firi addis.
Kon mel na ni leer gi noonu lañ koy dundee Daaru Kër Mor Khoroja, muy tawhid googu noonu tey Cheikh Moussa woote woon foofu noonu, macha Allah.
Lan mooy philosophie Yàlla Yàlla yi ak naka la ñuy dundee? Tontu yi leeral na ko bu baax a baax.
Yàlla Yàlla yi deen seen philosophie lenn kese la. Xam nañ ne l'islam dafa am zahir, dafa am baatin. Zahir bi mooy li nga xamante ne ñu ngi koy yëngatu suñu yaram. Ñu ngi julli, ñu ngi woor, ñu ngi natt asaka, ñu ngi aj Màkka. Loolu mooy zahir bi, mooy li feeñ. Waaye nag li nga xam ne moo nëbbu nag te muy xol, lay raxas xol ba, setal ko, dindi ca soxor, dindi ca siis, dindi ca kiñaan, dindi ca rëy, ba xol boobu set wicc, jaamam mën a jaamu Yàlla te dootu ko bokkaale ak dara. Ñun ci philosophie boobu la ñuy dox. Ndax yaakaar naa ne bu sa biti setee te sa biir setul, yaakaar naa ne setagoo. Balaa ngay julli mu baax, da ngay baax. Balaa ngay woor mu baax, da ngay baax. Balaa ngay natt asaka mu baax, da ngay baax. Te lay baaxal nit nag mooy baatub laa ilaha illallah. Ndax xataa yonent bu tedd bi nee na wax leen laa ilaha illallah, seen xol set, ngeen dugg aljana. Kon ndekete nit ki bu léppam sotee te xolam setutit, setagut. Kon xol boobu bii nag la koy setal nag, di ko sellal, di tax lépp loo xamante ne ayib la wala lu bon la denc, ñun ci loolu la ñuy dox. Loolu yaakaar naa ne mooy côté tasawuf bi. Moom la Sëñ Tuubaa di wax ne al hilmu indal ulama u yanqasim li zahirin wa batinin siran kutim saayiruha musulillah maali wal baatinu musulillah waali. Xam-xam ca waay xam ya ñaar la, saayir ak baatin. Baatin ba nag siran kutin mboot mu nëbbu la. Xam-xamu zaahir mooy sharia, mooy yëngatu yaram. Xam-xamu baatin nag mooy xaqiqa, mooy li nga xamante ne mooy raxas sa xol ba mu set, dina ci lépp luy ayib. Bu ko defee sa xol set, nga mën a jaamu Yàlla ci saayir ak ci baatin. Yaakaar naa ne liggéey boobu la Yàlla Yàlla yi di liggéey ci jaam ñi. Waaye nag defee wuñ ko lu dul baatub laa ilaha illallah, ndax moom la ñu wax ne moom mooy raxas xol. Moom la ñuy wax ne képp koo xamante ne wax nga ko, dina yokk sa imaan, dina yokk sa ngëm. Yàlla Yàlla yi ci loolu rek lañ nekk. Loolu mooy philosophie Yàlla Yàlla yi. Seen mbir du dara lu dul baaxal jaam ñi, jubal jaam ñi. Ndax Sëñ Tuubaa mu ngi koy wax, bu fekkente ne nit ki bépp xeetu xam-xam mi ngi ci yow te ragal Yàlla newut ci yow, dese nga am xam-xam. Bal nafyu hilmi lazi xat alama fatal xuyuba nafsi wa alima. Kon boo jàngee téere ba dajal, di julli, mën a woor, mën a nata asaka, te njub newul ci yow, ragal Yàlla newul ci yow, xol bu set newul ci yow, wax dëgg Yàlla yaa ngi yëngatu nag, waaye dëgg-dëgg nag lañ wax soxla dëgg ci jullit du nekk ci yow. Loolu moo waral nag nga gis dëkk bi plus de 95% wala 96% nekk ay musulman, te ba léegi xol yaa ngi tilim, ba léegi ñu ngi soxorante, ba léegi ñu ngi iñaanante, ba léegi ñu ngi yéenante lu bon. Où est le problème? Parce que xol yi moo defar wut. Cheikh Moussa nag dara du woon itteem lu dul defar xol yi. Ku ma jox sa bopp, bàyyi ma ak sa bopp, ma raxas sa xol ba mu set, jébbal Yàlla. Ñu ne ko noo koy defee? Mu ne ci baatu laa ilaha illallah. Moo tax foo munti toog, Yàlla Yàlla yi lenn rek la ñu saxoo, tudd baatu laa ilaha illallah, waxtaanee kàddu Yàlla. Yaakaar naa ne ci tënk loolu mooy philosophie Yàlla Yàlla yi.
Xam ak gis Yàlla doon ay kàddu yu ñu ràññee ci kàllaamay Yàlla Yàlla yi. Lu war a tax doomu aadama bi war a xam Yàlla ak naka la kay xamee, loolee lépp leeral nañ ko.
Xam Yàlla nag moom dafa war. Loolu nekkul loo xam ne nit ke daan suwaala damay xam wala duma xam. Wa maa xalaqtul jinni wal insi illaa li yaxbuduni. Sàkku ma nit ak jinne mu dut mu may, waaye balaa nga maa jaamu nam ma xam. Taarafuni qabla an taabuduni fa illam yaarifuni fa kayfa taabuduni. Kon kay xam bi c'est obligatoire, parce que da nga war a jaamu Yàlla, te jaamu Yàlla gi war nga ko teg ci xam. Kon demal nga wute xam-xam. Xam Yàlla goo gii nag, li ko jaam ñi foog ak li mu doon dafa wute. Koo ne xam nga Yàlla, mu ne la xam naa Yàlla. Nga ne ko noo xamee Yàlla, mu ne la xam naa ni ñuy jullee, xam naa bu julli yàqoo qabla salaam ak ba'da salaam, xam naa ko, xam naa ni ñuy defaree julli, xam naa farata julli, xam naa farata njàpp. Ni ñuy jaamoo Yàlla nga xam, waaye xamoo Yàlla. Xam Yàlla mbiri baatin la. Xam Yàlla moom ak asamaan, xam Yàlla moom ak suuf, Xam Yàlla moo mag géej gi, xam Yàlla moo mag jéeri ji. Xam Yàlla yow mu nga xewe ca yow ma alastu bi rabbikum xaaloo balee. Yàlla bi mu nee ruy ndax du ma seen borom, ruy ne xaaloo bale, Yàlla yaay sunu borom. Ruy xamoon nañ Yàlla ca aramul arwaq bi nañ Yàlla wàcce ci alamu naasoot nag, ñu jaar ci fleuve de l'oubli, ñu fàtte. Yàlla jël ruu dugal ci yaram, ñu fàtte. Yàlla ne di leen ma fàttaliku. Kon nit li muy fàttaliku lu mu xamoon la, moo tax ñu tuddee nu al insaan. Lan lañ fàtte? Yàlla lañ fàtte. Ku bëgg a fàttaliku Yàlla nag, da ngay seet te ña xam Yàlla ñu fàttali la Yàlla. Soo jógee woon Thiès ñëw Dakar te xamatoo yoonu Thiès te war a ñibbi Thiès, nooy def? Da ngay seet ko xam Thiès mu woon la yoonu Thiès. Kon ci Yàlla lañ jóge, ci Yàlla lañ war a dellu, te xamatuñu Yàlla, fàtte nañ Yàlla. Nañ seet ku xam Yàlla mu xamal ñu Yàlla ci baatin. Loolu nag ci ruux la xewe. Ruu moo xamoon Yàlla, ruu moo fàtte Yàlla. Boo bëggee ruu gi nag mën a dellu ci boroomam, da nga koy nandalaat ci leeru suñu borom, mu dellu ci Yàlla, xam Yàlla, nga yëg Yàlla te dootoo ko bokkaale ak dara. Yàlla nag ku ko bëgg a xam da nga koy xool ci lim sàkk. Wa tiini wa zaytuni wa tuuru sinina wa xaasal baladil amin laxat xalaqna al insana fi ahsani taqwimin summa radadnaahu asfala. Sàkk na doomu aadama ci melokaan bu gën a rafet ci melokaan yi. Kon bu ñu nee xam Yàlla, ngay xool asamaan wala ngay xool suuf wala ngay xool géej, xoolal sa bopp rek. Yow nit ki yaa tax ñu sàkk asamaan, yow doomu aadama bi yaa tax ñu sàkk suuf, yow doomu aadama bi yaa tax ñu sàkk géej. Kon boo xamee sa bopp rek xam sa borom. Man arafa nafsahu faqad arafa rabba. Ku xam sa bopp rek xam sa borom. Kon loolu day nekk loo xamante ne c'est purement baatin. Bu ko defee nag alquran waxu Yàlla la, te alquran nangu nga ne tur wum la wax boo génnee ci xaalam bi gis jëmmam ci. Bu ne la wal ardi, nga génn ci xaalam gi gis suuf. Mu ne la wa samaau, nga génn ci xaalam bi gis asamaan. Mu ne la wa shamsu, nga génn ci xaalam bi gis naaj. Mu ne la albaqara, nga génn ci xaalam bi gis nag. Lan moo tax mu ne la allahu, nga bëgg a yem ci turu allahu? Lu am tur kay am na jëmm, te lu am jëmm am na melo. Léegi xam Yàlla nag mooy ginnaaw ba nga xamee turu Yàlla nag, nga dem wëri Yàlla. Boo jàngee xam nga tur, tur nga xam. Lu am tur nag am na jëmm. Walillahi al mashriqu wal maghribu fa aynama tuwalu fa sama wajhillaahi inna Allaha samiun alimun. Maa moom penku moom soo foo tourné jàkkaarloog sama jëmm. Ana jëmmi Yàlla? Ana Yàlla? Ki ne la wa iza sahalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu dawadda iza daani. Bu la ñaa jaam ñi la ana man Yàlla, man Yàlla ku jege la. Nga bëgg a def Yàlla ku sori. Yàlla moo la gën a jege sa buumu xol. Foo maakum aynama kuntum, maa ngi génn ak fépp foo leen munti nekk. Kon xam Yàlla mooy xam ni la Yàlla jegee. Xam Yàlla mooy xam ni Yàlla nekkee ci garab gi, xam ni Yàlla nekkee ci géej gi, xam ni Yàlla nekkee ci jéeri ji, xam ni Yàlla nekkee ci bépp mbir bi kulli shay'in, Yàlla génnu ca. Sa nuurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta ta baynahum innahu alhaq awalam yakfi bi anna rabbika innahu ala kulli shay'in shahidun. Je vous montrerai mes signes dans l'univers et en vous-même jusqu'à ce qu'il vous devienne évident que c'est ça, cela la vérité. Ne suffit-il pas que ton Seigneur soit témoin de toutes choses? Kon bépp mbir Yàllaa nga ca, nan la ca Yàlla nekke? Loolu mooy dëggi-dëggi xam Yàlla. Yàlla daal manqué wul benn barab. Xuwal awalu, ba fa dara nekkulee man Yàlla maa fi nekkoon. Xuwal aaxiru, bu lépp jeexee maa fi des. Xuwa zaahiru, man Yàlla maa feeñ. Kon ku xam Yàlla kay mën ngaa xam Yàlla ci feeñu Yàlla gi. Ana lan moo mën a nëbb Yàlla? Yàlla ëpp lépp, te Yàlla nee na moo feeñ. Kon lépp li ngay gis kon lu mu doon? Man ma awa zaahiru, man maay ki feeñ. La la koy teree gis nag mooy lëndëm gi nekk si yow, mooy bokkaale Yàlla gi nekk si yow, moo tax mënoo gis Yàlla. Waaye boo demoon nag seeti sexal mu rabbi ba mu gindi la, defal la li Serigne Touba defaloon ñoñam ña, defal la la Alaaji Malick defaloon ñoñam la, defal la la Baye Niass defaloon ñoñam ya, di nga mën a xam Yàlla, gis ko ci gis bu set. Serigne Touba dey dëggal na ko. Fa kullu man raa si walaahi ahad fi ay shay'in fa huwa murtadun ci xat. Lu waaye xool ba mu jeex te gisu ci màggug Yàlla gi, kooku dafa murtad, dafa génn diine. Yàlla bu génnoon ci nit ki mu dee, bu génnoon ci garab gi mu wow, bu génnoon ci jant bi mu fay. Amul lenn lu fiy dox nag te nekkul ci kattanu Yàlla lay dox, ci pexem Yàlla lay dox, ci mën-mënu Yàlla lay dox. Kon xam Yàlla boo xam Yàlla mooy tawhid bi nga xamante ne moom la tudd Yàlla di def ci jaam.
Waaye moom la fikru ci Yàlla di def ci jaam. Man damay faral di wax ne ki ne allahu akbar di julli, te buy julli xelam war na dem ci Yàlla, xolam war na dem ci Yàlla. Bu xamul Yàlla, lan lay xalaat? Boo bëggee xalaat Yàlla te xamoo Yàlla, lan ngay xalaat? Kon foofu daanaka day impossible. Kon pour nga mën a xalaat Yàlla, foog nga xam Yàlla. Man mii, balaa nga may mën a xalaat, foog nga xam ma, gis ma. Waaye mënoo may xalaat te gisoo ma, xamoo ma, mënta nekk. Kon ku bëgg a jaamu Yàlla, foog nga xam Yàlla. Jaamu ko ci lu nekkul làmbatu, jaamu ko ci lu nekkul foog. Yàlla kenn du ko jaamu ci njort, dañ koy jaamu ci xam-xam bu leer nañ. Nit moom mën naa gis lu mu xamut, waaye mënta xam lu mu gisut. Loolu mën naa ko indi ci misaal bu leer. Tey buñ toogoo ci jotaay bii, yaa ngi gis ñi fi nekk ñépp, waaye boo génnoon ñu ne la ana ana diw, nga ne diw de xamuma ko. Moo ne yéen a yendu de, yaa ngi koy gis waaye xamoo ko. Boo ñëwoon nag bañ ne la kii mooy diw, di nga ne ah, kon kii mooy diw, maa ngi ko doon gis waaye xaw ma ko woon. Kon nit mën naa gis lu mu xamut, waaye mënta xam lu mu gisut. Xam Yàlla nag, li muy feri mooy gis Yàlla rek. Xam Yàlla, li muy feri mooy gis Yàlla. Ndax boo dee xam nga Yàlla te gisoo Yàlla, ana lan mooy firndeel ne xam nga Yàlla? Xam kay la koy firndeel mooy gis. Boo gisee nag da ngay ràññee. Kon gis mooy tax nga ràññee ba ëllëg Yàlla nu mu la mën a feeñoo ak melokaan bu mu la mën a feeñoo, nga xam ne lii Yàlla la. Bu ko defee nag, kon xam Yàlla googu bu ñëwee ci jaam bi, la muy xam la koy firndeel mooy gis gi muy gis Yàlla. Loolu góor Yàlla yépp dëggal nañ ko. Nit balaay xam dara, xam nga wér, foog mu gis loola. Kon xam Yàlla daal la koy firndeel mooy gis Yàlla. Baay Ñas ay ñoñam waroon na leen Yàlla. Allahuma anta zairu fa laysa fawqaka shay'un. Yàlla mooy aji feeñ te feeñam gi dara mënu ko na. Kon kooku wonoon na Yàlla ay ñoñam. Alaaji Malik walaw laa sukunul alamina li ayri raaw hiyaanan wa ilaahu qaribun. Kon Yàlla bu duloon dëgmal giñ dëgmal àdduna, dinañ gis Yàlla, ndax Yàlla aji jege la. Yaa ngi dégg, Yàlla dara nëbbu ko. Serigne Touba ne lakkin namal mahrifatul waali wa ashaba min mahrifatul alihi li annahu jalla kama lahu saxar bilaa xafayn inna kulli man nazar. Xam Yàlla moo gën a yomb xam nitu Yàlla. Ñu ne ko lu tax? Mu ne Yàlla feeñam gi dafa fës te nëbbuwul ci képp koo xamante ne yaa ngi xalaat. Kon nit daal balaa ngay mën a seede na xam nga Yàlla, nga gis Yàlla. Xanaa kay nga jàppee digle Yàlla yi Yàlla, wala nga jàppee kàddu Yàlla gi Yàlla. Waaye lay Yàlla ca yàllam nga moom, ku ko bëgg a firndeel ne xam nga ko, la koy seede mooy gis. Loolu rek mooy firndeel xam ci lu mu munti doon nag. Moo xam ci lu mu munti doon, balaa nga xam nga di wér, gis nga wér moom. Loolu rek lañ ko mën a tënkee.
Ndax kuréelu Yàlla Yàlla yi tarixa la wala dafa am ci tarixa bu ñu bokk? Ñi ñu fekk ci daara ji yaatal nañu ci bu baax a baax.
Lu moom lu mat a leeral la. Ñi ñaa ngi naan secte de Yàlla Yàlla, ñi naan tarixa Yàlla Yàlla. Loolu damaa bëgg lii bu ma ci waxee ñu bëri am ci lu leen leer. Cheikh Moussa dafa wax wax joo xam ne ci waxam laay tontoo. Nee na man de ci tarixa Xaadimu Rasuul laa bokk. Ba si yàgg mu ne déedéet, Xaadimu Rasuul sax amul tarixa, Xaadimu Rasuul si tarixa yonent bi la bokk, sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaye yonent bi sax amul tarixa, yonent bi ci tarixa Yàlla la bokk. Lii la Cheikh Moussa tontu. Nee na man de aw ma benn wasila bu dul Bàmba, waaye yaakaaruma ku dul Yàlla. Kon moom wane na ne moom taalibe Serigne Touba la, wane na ne Serigne Touba mooy sëriñam, wane na ne Serigne Touba la yaakaar, waaye nag Yàlla lay jaamu. Ku tàllalul asamaan si, doxaloo guddeeg bëccëg, doxaloo nawet ak noor, man Cheikh Moussa jaamuwuma la. Waaye nag liggéey mbéyama ci doy, jaamu Yàlla laa ilaha illallah moo ma ci doy, Serigne Touba ma ci doy. Kon Yàlla Yàlla yi ay murit lañ. Cheikh Moussa Cissé taalibeb Serigne Touba la, way juróom wu góor Cheikh Mor Khourédia Cissé, Serigne Touba moo ko seexal. Boo demee ca Matlabul Ajaati fañ tudd turu Seex ya, Seex ya sant Cissé, boo demee di nga fa gis turam Cheikh Mor Khourédia Cissé. Kooku moo jaayanteeg Serigne Touba ba Serigne Touba seexal ko, gërëm ko. Kooko way juru Cheikh Moussa Cissé. Cheikh Moussa Cissé la doon jël di ko yónni ci Serigne Touba, mu ko yóbbul ay addiya. Ci gise googu mu doon gisee ak Serigne Touba, ci la Serigne Touba def ci moom xam-xam bi, ci la ko Serigne Touba àggalee ci Yàlla, mooy ko ci ndigal ba képp koo ànd ak moom mu yóbbu la ci Yàlla ja ko Serigne Touba yóbboon.
Kon yàlla yàlla yi ay murit lan, loolu amul benn sikki sàkk. Cheikh Moussa Cissé wax na ci waxam, ñëpp a ngi naan ñame daa sos yoonu boppam, ñëpp a ngi naan ñame daa sos yoonu boppam. Déedéet, man Cheikh Moussa sosuma sama yoonu bopp, yoonu Xaadimu Rasuul rek laa yeesalaat. Nee na ndax sëñ Touba moo ne lin Moustapha nawaytu maa yujaddidu sunnatahu xarawa inni Ahmadu. Kon ni muy yeesalaat yoonu Seydina Mohamed, man Cheikh Moussa dinaa yoosalaat yoonu Serigne Touba bu mel ni maa ko sos ci baatu laa ilaha illallah. Waaye aw ma benn tarixa bu may sos.
Dañ koy delloo ci kàddu Cheikh Moussa gi rek. Dafa wax ne si mbiccam Serigne Touba si laa jàpp ba yegg ci yàlla ba mën caa yegg la jàmm. Maanaam Serigne Touba moo ko xamal yàlla, Serigne Touba moo ko yeggale ci yàlla. Mu dellu wax ne Serigne Touba moomu ci doy. Kon jaam bi ki nga doyloo ba jox ko sa bopp, kon kooku mooy sa sëriñ. Te Cheikh Moussa Serigne Touba mooy sëriñam. Dañuy dem Touba, dañuy màggali Touba. Ba yàlla dogal na am nañ kër goo xam ne Touba ñun ñoo ko moom, fa la ñuy dal Touba. Chaque màggal buñ ne ginnaaw suba la màggal gi, niki ni tey la ñuy déparé daaru. Te daaru lu mat ay lu oto yu bari dana fa jógee jëm Touba. Mu mel ni kon Cheikh Moussa waxam moo loon sama mbir yëpp Touba la nekk. Kon moo tax ñuy dem Touba googu noonu. Daaru ñu ngi am tool boo xam ne Touba lañ ko tuddee. Képp koo xamante toog nga xalifa Cheikh Ahmad Bamba, tool boobu bu ñoree yaa ko moom. Waaye daa mel ni sëñ Abdou Lahat moo ko njëkk a jël, sëñ Fallou lañ ko moo ko waroon a jël, waaye nag suñu borom àtte mu wàcc, sëñ Abdou Lahat toog fa tool bi tombe mu ñor ñu yóbbul ko ko.
Mu mel ni kuréel gi mbooloo mi day gën di law, naka la ñuy amee seeni taalibe doon lu jaaxal askan wi.
Ñuy ñëwee ci ñun, yaakaar naa ne ku nekk bëgg lu baax, te yaakaar naa ne nit du nekk fu njëriñam newul. Képp koo xamante ne dégg nga kàddu yàlla gii, ñu ne la kaay xam yàlla, kaay ut yàlla ci baatu laa ilaha illallah, bu dee sa xol leer a ngi ci loolu di nga ko gëstu. Du ñun ñooy jug di dem ci kenn di la wuti, jaam ñi ñooy ñëw yëg ne kii li muy wax yàlla la, ñu dégg ko ci dégg ko, xalaat ko ci seen xel, seen xel nangu ko, seen xol nangu ko, ñu ñëw wut si ko. Li koy yaatal nag mooy kii bu ñëwee ne ma man de sëñ bi damaa bëgg a xam yàlla, moo ma tax a jóg, ma def ko ci moom, mu xam ne dëgg la, mu dem waxtaan koog moroomam. Kooku tamit buñ ko ko waxee mu yëg ne moom it xam na yàlla, mu ñëw nañ xamal ko di yàlla, te mu yëg ne xamal nañ ko yàlla, mu dem wax ko moroomam. Mooy li ci yéeme mooy ku ko xam doo dem, te soo demee indi keneen, te kooku tam bu ñëwee du dem, te bu demee indi keneen. Bu doon ay naxe loolu du am. Loolu rek la. Yàlla dafa war bépp jaam. Ñenn ñi nag dañoo yëgut ne war nañoo xam yàlla, mais boo leen yëgalee ne war nañoo xam yàlla rek dinañ wuti yàlla fa mu am. Kon ñun dañuy yëgle rek li yàlla bëgg ci jaam ñi muy xam yàlla. Sëñ Touba bëgg ko ci jaam ñi, Alaaji Maalik bëgg ko ci jaam ñi, Seydina Limaam bëgg ko ci jaam ñi muy xam yàlla. Ñun ci loolu la ñuy waxtaan. Képp ku ko dégg nag nga ñëw ñu jëflante, di nga yëg ne xam naa lu ma xamutoon, di nga yëg ne mel naa nu ma melutoon. Ndax yaakaar naa ne nit fu mu dem di fa yàqoo wala fu muy dem di fa perte du fa bëri tànk. Te mbooloo moo xamante ne ñu la gën a jàng ngi ci, ñu la ëpp daraja ngi ci, ñu la ëpp xel a ngi ci, nga ne da nga leen di nax, da ngaa mën a dax 10 nit wala 20 nit at te mbooloo may gën a yokk. Am na lu ne ci biir. Laa ilaha illallah caf koom ku ko ñam dootoo ko teqaleeg leneen. Laa ilaha illallah wax ko si làmmiñ, xalaat ko si xel, yëg ko si xol, moo dàq lépp lu nit mën a am diggante asamaan ak suuf. Moo tax bu ko nit ki ñamee nag yëg neexaay bi, day koy yéene moromam ne ko ah yàlla man de xam naa yàlla, te it xam yàlla war na la. Bu dee nangu na xam yàlla, mu ñëw ñu jëflante. Bu nu jëflantee moom it mu yëg ne liñ ko woon dëgg la, mu yéene ko moromam. Noonu rek la yaatoo.
Kii di Baye Mass doon ab waykat bu ñëpp ràññee, ak Soxna Mada Sène doon ab étudiant, dikk nañ ak ñun ci lu waral seenub soobu ci yoonu yàlla.
Ma wax sax mouvement yàlla yàlla, mais damay wax sama intégration ci yoonu yàlla, ndax ñun ñëpp ay ndaw lañ te ñun ñëpp defaru lañ bëgg.
Donc bu ñu gisee loo xam ne wala ñu dégg loo xam ne dëgg la, ñu gis ne bu ñu ci jaaree mën nañoo defar suñu àdduna, defar suñu àllaaxira, dañ ciy dox. Mu doonoon loo xam ne samay xarit yu ma jege ñoo ci doon dox, di ma ko wax, ma koy dégg. Bi mu demee nag ba ànd ak yëg, mu doon loo xam ne bi ma koy def sax teyuma ko. Donc damay jug dem pour ànd ci yoon woo xam ne yoonu njub kese la.
Nekk ak sama bàjjan mu nekk di ko dund, te man ak moom dañu yàgg, ma gis changement ci moom, ñu ciy waxtaan, te ma xamante ne dund Yàlla obligation la, loolu moo ma ci dugal. Bi may am 12 ans laa ci dugg ba tey.
Ba tey waxtaan nañu itam ak ñun ci soppeeku bu leen tarbiya bi andil.
Nekkoon naa nit ku nga xamante ni dama amoon benn vision ci àdduna, mooy tout le temps dangay nekk di daw ci sa nafs. Waaye ba ma Cheikh Aliou Badara Diouf récupéré ba tey, gis naa yokkute ci man. Xam naa ne àdduna dara amu fi njëriñ lu dul am njeexit ci Yàlla, te boobu ba tey nag maa ngi koy sante, ndax lépp lu ma dugg di ko mbëbët, Yàllaay kese laa ciy demee, te boobu ba tey maa ngi ciy sant.
Bu ñuy def saa ñu amee jot, bàyyi suñu yitte, bàyyi suñu lépp ñëw, c'est parce que yokkute lañ ci gis, te yokkute boobu aussi moom la ñuy gis ci yoon bi ñu nekk. Ndax boo tuddee Baye Mass ci musique, ñu bari dañ la naan nekk na koo xam ne duñ ko gis ci yu bari, nekk na koo xam ne duñ ko dégg ci yu bari, wala ci côté mbind mi ñuy bind, te loolu lépp li koy def mooy yoon bi ñu nekk di dox. Donc comme ñu ngi ciy gis avancement, ñun aussi du doon loo xam ne dañ koy bàyyi. Li ci am solo xam Yàlla la, ndax boo ko xamee da ngay defaru àdduna, defaru àllaaxira.
Ba tey mu mel ni doon ab Yàlla Yàlla terewul benn yoon ñuy évoluer dans le monde professionnel ci ni mu waree.
Nekk na loo xamante ni lu umpale li nga xamante ni moo di jaam ñi la, parce que foog nañu ne képp koo xamante ni mu ngi dëkk ma dëkk jëm ci li nga xamante ni moo ci Yàlla, da ngaa bëggul dara. Fekk na le monde spirituel moo ko laaj, ndax faa nga des li nga def li nga xamante ni moo di un délaissement du monde sensible, mel ni ku dëddu li nga xamante ni moo di àdduna, ni ko Baye Fall yi defee ak ay saakon saa su ne. Te kuy ut li nga xamante ni moo di Yàlla, Yàlla am na njëkk. Njëg li mooy da ngay bàyyi àdduna jëm ci li nga xamante ni moo ci Yàlla. Te boo bàyyi àdduna jëm ci Yàlla, ñi nga xamante ni ñoom àdduna moom la ñuy bëgg, dañuy foog ni da ngaa réer, dañuy foog ne ak saakon da nga perdu. Fekk na réellement ak saakon yaa nekk ci li nga xamante ni mooy la bonne voie. Du man képp, am na ñeneen ñoo xamante ni ñu ngi ci daara ji, nekk li nga xamante ni moo di ay professeur, nekk li nga xamante ni moo di ay docteur, nekk li nga xamante ni moo di ay banquier ak d'autres personnalités. Léegi gis ngeen li nga xamante ni mooy Baye Mass, nekk artiste boo xamante ni bu ñëpp ràññee la. Am na keneen ku ñu naan Baye Sall ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon donc nekk ci Yàlla nekkul da lay bonloo, au contraire da lay.
Dund Yàlla wala doon Yàlla Yàlla taxul nga nekk nit ku nga xamante ne ignorant ngay doon. Wala man maa ngi nii, daaw laa am bac G et je suis un étudiant en DG1 à l'IFAS. Kon dund Yàlla taxul nga am mbiru àdduna, te lii mooy dëgg. Ku ko yëg mooy dëgg, ku ko yëgul mooy dëgg. Kon képp ku nga xamante ne am nga ku la mën a àggale ci leer gi, nga jàpp ko te xamante ne mooy njeexit.
Comme ni ko yeneen kuréelu diine yépp di amalee ci Sénégal, ñii di Yàlla Yàlla yi am nañ ay manifestation religieuse lu ci mel ni ay cant ak i màggal.
Waaw, ñun moom suñuy manifestation mooy daje di tudd Yàlla, mooy daayira yi. Yaakaar naa ne koñ boo dugg léegi ci Dakar am na kuréel gu fa toog di tudd Yàlla, ñu tudde leen ay Yàlla Yàlla. Waaye lu leen waaye xamee mooy tudd baatu laa ilaha illallah, loolu rek lañ xam ci ñoom. Bu loolu weesoo, ñu ngi def ay cant, ndax Yàlla moom yokkute ci cant rek la ko wax: la in shakartum la azidannakum, sant leen mooma dolli leen. Kon cant yooyu ñuy def, ñu ngi daje cheikh bu ci nekk. Léeg-léeg nga woo say taalibe at ba at, ñu ngeen di ànd tudd Yàlla, jàng alquran, waxtaan ci baatu laa ilaha illallah, waxtaan ci xam Yàlla ngir yokkaat leen, waaye dimbali tamit ñi leen di dégg. Bi ñu dëkkmal nii nag muy cant gi ñu tant suñu sang bu tedd bi Cheikh Souleymane Niane, nga xam ne mooy jëmm ji sama ginnaaw, nga xam ne lu ma xam moo ma ko xamal, fu ma àgg moo ma fa àggale, lu ma yëg moo ma ko yëgal. Mooy am bés le 15 janvier incha allah, région de Kaolack, département Kaolack, arrondissement Ndiédieng, le 15 janvier incha allah. Ñu ngi ciy woo jullit yëpp, képp ki wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu Rasulullah, ñu ngi lay woo ci bés boobu. Bis boobu nag, bu nu xëyee dinañ jàng alquran, bu ñu jàngee alquran ci ngoon gi dinañ tudd Yàlla, bu ñu tuddee Yàlla dinañ waxtaanee baatu laa ilaha illallah, dinañ waxtaanee xam Yàlla, dinañ waxtaanee àgg ci Yàlla, dinañ waxtaanee tamit li nga xamante ne mooy saafaraal xolu jaamu Yàlla yi ba bañante deñ, siisante deñ, iñaanante jëm deñ, Jullit yëpp àndoo, dajaloo, joxante loxo, xol yi booloo, xel yi booloo, lislaam nekk benn.
Gannaaw loolee, mbokk yi, mu mel ni doon ab yàlla yàlla wute na loolu ak li ko askan wi foog waral. Équipe bu Leral andi leen bile reportage, di leen jox daje beneen yoon ci yeneeni sujet.
Baax la ilaha illallah Musa Rasulallah, baax la ilaha illallah,
La ilaha illallah.
Musa.